همت سليمان بظرفي أم زيادي كيما تقوم زمامي لرزياتي. همت سليمان بظرفي أم زيادي.
Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon rek ak niñ leen ko doon toppee ci suba ak léegi, ñoo ngi fii ba tey ci Mbéer, nekk ci kër imam di Serigne Ibrahima Deme. Ñu di ko nuyu bu baax te di ko ziare, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax. Xam naa fas yéene seq moom ay kàddu ci li nga xamante si ni moom mooy jëm ci dëkk bi, ci wàllum diine ji, daara alxuraan yi ak jàkka yi. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan ci loolu. Kon suñ imaam, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen waa Medina Info. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen dalal, leen wax ni ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Dal leen ci seen dëkk, seen dëkkum maam, seen dëkkum mbokk, seen dëkku dëkkandoo. Bismillah. Waaw, ginnaaw buñ leen nuyoo, rafetlu seen interview bi ngeen def ak ñun, li ngeen ñu laaj dinañ sawar lool pour tontu ci, muy wàllu diine ji. Diine ji, Yàlla dafa def ni li am ci dëkk bi ci wàllu diine nattu la sax, boo xamante ni si Yàlla moo ñu ko nattoo. Yàlla jël jàkk ji teg ko ci suñu kanam, teg ko ci suñuy loxo, daara ji tam Yàlla def mu teg ci suñuy loxo. Kon loolu nattu la, ndaxte lu ci sooxe rek day doon loo xamante ni si lu warut la, ndaxte njiit moom lu metti la te itam lu diis la. Waaye daal Yàlla def na ni dëkk bi moom aslan diine am tumuranke fi woon. Wax dëgg Yàlla, dañoo màgg wala dañoo juddu fekk jàkka am fi, ñuy dox di dox di dox ba gis ni dëkk bi yeeyoo na jumaa, ñu tabax, ñu taxawal fi jumaa. Bañ ko taxawalee ba léegi itam Yàlla def na ni man maa imam ratib bi. Waaw, ñuy dox di dox ba ci yàgg, man tam ma ànd ak samay rakk ubbi fi daara, def ko daara internat ba alhamdulillahi rabbil alamina, fi ne mi ngi dox, macha Allah, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax. Moment bu nekk rek yaa ngi sumb, yaa ngi bëgg mu kawe, yaa ngi bëgg mu egg foo xamante ni si fa la daara yu mag ya egg. Kon suñ bëggee wax ni daara ji manqué na dara ngir loolu ñu passé fu ñu mel ni yéen wala ngi mën ko eggale fenn fa, ñu andi ko, bu ëllëgee dañuy soxlawaat leneen. Waaye daal ñi ngi nab nabi, ñi ngi nab nabi. Am na luñ fi soxla, lu mel ni mbaarum jàng mu xamante ni si mu xaw a yaatu la. Bu mënee nekkub seng baax na, bu mënee nekkub dal baax na. Waaw, yitte woo nañ fi loolu noonu. Loolu daal moom xaali yéen ni mu fekkoon ni moom la ñuy dagaan ku ñu koy laaj, danaan la carrément loolu moom itte woo nañ ko. Waaw, ndaxte benn mbaar mi ñuy jànge xaali yéen nii xaw naa xat ba léegi. Xale yi ñu xalqa yi dañ ko def ñaar. Mouhamad mooy jàngale fee, may jàngale fii, ndax ñun ñaar ñëpp xaj ñu ci mbaar mi pour mën a jàngale. Benn néeg ci xale yi, néeg yi xale yi fanaan, benn néeg ba lañ jël di fa jàngale. Kon loolu lu daara ji ittewoo la, ci sàkku ñaan bu baax a baax a baax. Bismillah. Ba ñu des itam mooy li nga xamante ne si moom lañ woote tey jii ci dëkk bi, ñu yàgg koo woote te ay xale jiite ko, àll mi jiite ko ak ay moromam ak rakkam, mu pasee fu ci lool nag moom, macha Allahu, lu mu am mu def ko ci. Bu bis bi ñëwee tam mu lépp lu mu jàppoon mu bàyyi ko, ñëw ci taxaw ci ba fu mu war a egg mu eggale ko fa. Lu gën a rafet ci bis bi pour mu taaru mu def ko. Ba ren ji dafa am xel mu rafet nga xamante ni si li olof di wax naan bu dul woon ak moom doon xew bay xew, ñun suñu bu dul woon suñu waajur duñ man lin man wala fi ñu teg duñu fa teg. Ba ñoom ren jii dañoo am xel mu rafet, jël bis bi tudde ko sëñ Moustapha Deme. Sëñ Moustapha Deme nag, boo ne ci dëkk bi sëñ Moustapha Deme, yaakaar naa ni kenn du ko laam-laamee. Buñ demoon ca baas ba tey jii ñuy woy di woy di woy ba caaga ñu ne addee sëñ Moustapha Deme, yaakaar naa kenn ku nekk di nga jóg génne la nga am def ca. Kon ñoom tey jii ñu jël ñu am acte bu rafet boobu noonu def ko, loolu mooy diine ñor na leen. Ndaxte bu fekkee ne ndaw Amaana ñenn ñi fekk nan ak dundam wala xamuñ ci moom dara wala liggéey nan ko wala daa sopp nan ko, sopp nan ko te xamuñu ko, waaye daa xam nañ ni ku baax la woon, ku bëggoon diine la, ku bëggoon lislaam la. Ñu jël bis bu mel nii, bis bu toll nii, féetale ko ko. Loolu kat buñ la nee nit ki amul, bëggul lu baax la, amul diine, daa fekk na ko wax ci bakkanam la ko teg, waaye ku bëgg diine, ku bëgg lislaam mooy xeeñtu mag di ko jëli, di ko tudde bis. Waaw, loolu daal moo ci am ci bis bi, te bis bi tam doon bis bu am solo, ndaxte ab dëkk moom wërta yem rek ci julli ci jàkka ja ak ñëw, ndaxte dajale mbooloo dafa am solo. Bu fekkee ni mbooloo ma du doon mbooloo mi mooy suñ boroom, ndaxte ci la mbokk yi di daje, ci la dëkkandoo yi di daje, nga togg jox leen ñu lekk, nga wax ak ñoom, delloo leen ci Yàlla, fàttali leen seenu bokk, fàttali leen seen lislaam, wax ak ñoom ci li nga xamante ne si moo di itte joo xamante ne si ju am solo la. Kon daal loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, te di ko ànd ak ñoom, te di leen sant bu baax itam ci nin ko taxawee ak nin ko doxalee. Bismillah. Waaw, soññee bi dañ ciy jiital suñu bopp, ñu jiital suñu bopp. Yàlla di ñaan Yàlla mu boole ñu ci nafsul lawaama. Nafsul lawaama mooy bakkan bi lay yedd, loo def ci lu baax mun la yow kat li nga def néew na, yokkal say jéego. Xanaa gisoo, xanaa gisoo, xanaa gisoo. Kenn ku nekk kii sa référence mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moomu Yàlla daf ko garantil àjjana, da ko garantil àjjana. Yàlla ne ko loo def gërëm naa ko, looy bëgg a def gërëm naa ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan jóg di julli guddi, di julli, di julli, di julli ba ay tànkam neew yi, muy julli, di julli, julli ba xiif ba du am lu mu lekk, mu jël ab moor sa takk ko ci biiram, def ci ay xeer ngir mu mën a dëgërlu pour mu mën a julli. Surtout naa Aysa ni ko: yaa rasulallah, coono yi ngay dund nii lan moo ko waral? Xanaa Yàlla digu la àjjana, te kenn ku ne àjjana ngay wër. Xanaa Yàlla néew la gërëm naa la? Mu ni ko: afala akuna abdan shakura, ndax du ma nekkoon kuy sant suñu borom? Kon jaam bi dafa war di sant. Ca bis bi li ko waral ca la delluwaat, muy sant suñu borom. Mu ni ko: afala akuna abdan shakura, xanaa ndax du ma nekk kuy sant? Kon damay fàttali sama bopp, di fàttali mboolem kuy dégg suñu kàddu ak mboolem foo xamante ne si wax ji dana fa yegg, nañu laxasuwaat te gën a góorgóorluwaat. Te Yàlla jox nañu ay mag yoo xamante ni si yu doy royukaay lan. Bu dee Sëñ Tuubaa, kenn ku ne xam na ni lim daj ngir islaam taxaw. Kenn ku nekk xam na coono yim daj ak nattu yi ko Yàlla teg yépp mu jànkuwanteeg moom ngir lislaam taxaw. Ba ci ki mujj ci ak njabootam, ci ay doomam, muy Sëñ Saaliw, te moom bis bi lenn lu nekk daj na ko. Ñaata daara la taxawal, daan dundal nit ñi, di def, di def, di def, di def, di def, te loolu lépp du pour jëmmam waaye pour.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam. Daa mel ni li leen yëkkati ngeen di ko laaj, xam naa xam-xam bu ko matee nekku fi, waaye am na lu ñu xam, lu ñu mën a wax ngeen dégg ko ci seeni nopp. Waaw, fii de mooy Mbir Jaañ. Moment bii nu toll nag, Yàlla dogal na man maay chef de village su dëkk bi. Dëkk bi nag ma nekk chef de village bi, mi ngi bàyyi ko ci coobarey peuple bi nga xam ne nii ñoo dëkke dëkk bi, yëkkati dëkk bi teg ko ci sama loxo, muy ndénkaan loo xam ni maa ngi ñaan Yàlla yoral leen ko ci yorin wa gën a rafet ak nuñ ko bëggee ñoom. May wax ni li leen yëkkati tey ba tax leen a dugg ci dëkk bi, loolu rek mooy cosaanu dëkk bi. Yomb naa leeral lool, ndax fii ci Mbéer nun dañoo judd rek fekk fi lu mel ni lii ngeen di woote, mu di ak leer, muy cant. Ndax ragal naa ni sant moom ku gëm Yàlla dëgg-dëgg moo koy def. Te jullit yomb na, waaye mu'min moo jafe. Ndax ku jullit, ku juddu rek, sa yaay ak sa papa di jullit, dañ la naan muslim nga. Waaye mu'min dëgg-dëgg moo jafe. Yàlla na Yàlla boole ci ñooñu.
Ndax it boo seetloo doxalin wi fi gune yi doxal tey, nga xam ni lu ñu nàmp la, lu ñu toqamtiku la, lu sax ci seen deret la. Ndax dëkk bi mag ñi fi neen jàmm rek lañ fi nekk woon, yiw ak bëgg xam-xam ak bëgg diine. Nun de ci loolu lañ juddu. Ndax man de ragal naa ni 60 at jàll naa ko ba 70 yi lee mu jeex. Te bi may xale, sama baay dama ko fekk mu yor daara. Ñamu doon yor seeni daara tey, seeni sët ak seeni doom ñoo bokk ci lii di ko taxawal, muy cant gi. Kon dëkk bi lislaam yàgg na fee jub, alquran yàgg na fee jib. Ay jamono bu timis masaa jot, ku jub dëkk bi boo gëlëmee di nga gindeeku, ndax taali jàngoo ngi fi woon, du benn du ñaar. Ah, gune yi nag Yàlla da leen a xiir ci li jafe ci àdduna ñu ne ci, mooy am kilifa. Te am kilifa mooy bëgg sa kilifa, te bëgg sa kilifa mooy teg ko ca palaasam, bañ ko wet-wetal. Kilifa kenn du ko wet-wetal. Mbir mi ba ñu ne Sëriñ Saaliwu lañ ko tudde ba léegi, kenn ku ne xam na ni Sëriñ Saaliwu itteem li gën a siiw ci li nit ñi xam, ñaari mbir da caa bokk ci li nit ñi xam, mooy lan? Alquran ak xale. Moom boo masaa dégg ku ko xam dëgg-dëgg, dalay wax sëñ Saaliwu dey defar ay xale moo ko gënal lu mën a am ci àdduna. Te dañ ne nag préparer nit ba mu nekk nit moo gën lu mën a doon. Lenn lu ne des na ci jaamu Yàlla, waaye niteel nit ki ba mu nite lu am solo la. Te loolu mooy dund sëñ Saaliwu mi waral bis bii tey. Ndax nit boo ko niteelee rek wàcc nga, ak loo mën a def rek ci moom, soo ko xësee niteel rek wàcc nga. Te niteel nit mooy lan? Nga xamal ko kan mooy Yàlla. Te alquran ku ko jàng xam Yàlla bu wér, ndax maa farat naa lañ wax, dara manquéwul ci alquran, lépp a ngi ci biir. Ah, gune yi nag taxaw nañu taxawaay boo xam ne tey mag ñi kenn ku ne am nga mbégte, ndax sa doom a ngi ci biir di woo seeni nawle ñuy jóge ca àll ba di ñëw. Te it ku dem ci tànt bee xam ni Sëriñ Saaliwu jar na lu ëpp tànt bee. Xam naa seen man-man ak kartan moo ko jàllul, nde bu jàllan leneen it ñu def ko. Sëriñ Saaliwu jaral na leen ko, ndax moom moom bis bi. Nuy ñaan nag yéen ñi nga xam ni yéen a fi dox di indi jàllale yi nga xam ni boo tuddee sëñ bi ñeneen dégg ko, ñuy ñaan it yéen it Yàlla taxawu leen, làq leen fa yàq yeggul, sàmm leen, sàmm seen njaboot. Ñoom ñi koy def it Yàlla barkeel leen ba saa bu ñu ko sumbee man ko nu ñu ko foogewul, Yàlla na leen ko Yàlla defal, musal leen ci cat ak pakk. Mag ñi fi nekkit Yàlla na leen Yàlla may fan yu gudd lool te ànd ak wér. Ñi fi di jigéen it Yàlla na leen Yàlla saxal ak seen njaboot te barkeel leen. Loolu maa ngi koy ñaan fu ma toll. Waaw, xam naa daal loolu bokk na ci li ma gën a xam. Xam ni nag dëkk bi moom, ku koy laajte xam ni dëkku cosaan la, ndax mbéer moom boo nee mbéer ñépp benn buum la. Waaw, ak fu mu mën a xewe rek benn goj la, fu mu daggit boo fosee rek muy benn goj bi. Mbéer benn goj la, mbokk gi genn la. Gàdd yépp, juróom-yaari gàdd yépp ci biir mbir la nekk. Kon man maa ngi yem foofu kàddu gi, di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla lii ngeen di dox Yàlla na ngeen ko yàgg taxawe, Yàlla sàmm leen, làq leen fa yàq yeggul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
محمد سليمان بظرفي أمزياتي